Lu waral xasida bi ak lan moo tax Sëriñ Mansour càmbar bay ndi xasida bi teg ko? Ndax buñ nee la fa tabat yaddaakum mooy lan, ak lu tax mu tëb rek ni fa tabat yaddaakum, lu waral lool?
Alhamdulilah, alhamdulilah, oustaz Pape, laaj nga ma laaj bu ma amal solo lool, amal nu solo lool, fa tabaarakallahu. Am kenn ci jaami Yàlla yi koo xam ne turam du fay ba ila abadil abad, ndax sunu maam dafa wax ne lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatuhu sugara ajalun min addahri. Waaw, Sëriñ Mansour borom daara ji radiallahu taala anhu dafa bokk ci ñi nga xam ne jamono day lottu, dégg nga, di ko tudd, ndax nag Yàlla daf ko cëral, te cër boobu Yàlla sottal na ci dem, waaye mu fàggu taxaw nag taxawaayu daara, tabaarakallah, ba Yàlla may ko li mu ko may. Kon li waral xasida bi bokk na ci moom, tabaarakallahu, jamono goo xam ne Yàlla daf ko boole ci ñi nga xamante ne ni ñoo yore mission diine ji di ko doxal. Mu am ci nag cër bu ko Yàlla wàccee, wàcc waay bu kawe kawe kawe, ba ñu di ko tuddee borom daara ji. Te way juróom Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu moo ko tuddee borom daara ji. Defe naa ne tabaarakallahu dono la, mooy kii daa wax sama maam nee na, ndax Seydi Hadji Malick Xilaasu Zahab bi nga xam ne bind na ko, tabaarakallahu, defe naa ne ku koy jàngale ku ne di ko tudd, sa xel dana dem ci borom daara ji, ndax moo naan loo teg demal ma ñëw. Waaw, kooku nag bu fekkee ne dafa taxaw taxawaayu jamono, am noonu lislaam, ndax nit noonu yi daa am démb ca jamono sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi tey la waala gën a aay.
Wallahi, wallahi.
Tey la waala gën a aay, ndax nag ñoom fu ne jaar nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Waaw, ndax yonent bi ba mu juddoo, ne ko Seydi Hadj Malick wax, te malaaka yi mel ni bu ñu amoon xolu doomu aadama, dañ naan dañu ñeewante yonent bi, bay laaj Yàlla kii nga xam ne 2 weer ci biiru way juram, dégg nga, way juram bu góor faatu, dégg nga, mu juddu am 4 at wala 6 at, way juram bu jigéen faatu, da nga koy bàyyi mu ñu di ko limaale, di ko boole ci jirim yi. Yàlla ne kii maa ko bind, te ni mu mel mana maa koy sàmm, te danaa ko aar. Aar googu nag Yàlla dañul ci mu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu réussir mission ba, tabaarakallahu, ba mu jotale ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan, ba ñu confirmer ko, saxaaba yi nekk ah balagta ya rasulallah. Kon nag yonent bi jottale nga lépp lu la waroon, dara manqué wul, lépp mat na la la sunu borom. Nun kañ ñoo des. Des googu nu des nag terewul noon yi, dégg nga, xulafaam yépp ànd nañu ak moom ba taabi'ayna yi, ku si ne rek gis nga ne am na yoo xam ne ay pakk-pakk la, ay gàllankoor, ba nag ñu toll ci Sëriñ Mansour nag ci jamonom radiyallahu taala anhu nag am noon bu ñuy wax Charles Abdou, dégg nga ne dafay caricature sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ndax yonent bi boo ko laalee, dégg nga, laal nga ummal islamiya yépp, laal nga leen. Loolu nag nga xam ne bëgg nañ ko jaar fu ne, ñu ne kon alquran jéem nañ si, ndax ma farat naa fi kitaab min shay'in, jéem nañ ci alquran, waaye fu ñu jaar rek gars yi décoté alquran, dégg nga, la ca bokkul ñu génne ko, ndax Yàlla moo ko aar, ne lii du lu ñuy yokk di lu ñuy wàññi, lépp mat. Kon suñ demee ba tollu foofu, ñu ne kon nag nañu attaqué gën di mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Sëriñ Mansour borom daara ji ne ah kon man la ñuy tuddee nag alxalifatu amuli taifati tijani, ma naan sama maam ne lee loo teg, dégg nga, nekk ci daara ji. Kon nag dinaa jël sama xalima, jël xalima leer goo xam ne tabaarakallahu, dégg nga, mu ngi ànd ak, dégg nga, ay martaba yoo xam ne dara du ci baale, dégg nga, ci la jël xasida bi bind ko. Bu ñu juumul 2006 la bind xasida bi, moom Sëriñ Mansour borom daara ji. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral mu bind xasida bi. Su ko defee nag xasida bi dafa ànd ak yoo xam ne tabaarakallahu du baale. Njalbeen nga rek mooy la Yàlla maylu woon Abi Lahab, dégg nga, ca sayyiduna Muhammad. Sëriñ Mansour nee na ci foofu laa koy jële, ci barke alquran, ci kàddug suñu borom, ci la waloon sayyiduna Muhammad moomu, danaa taxaw taxawul fi mbindeef ak jaamu Yàlla yépp, wax ak waa ji nga xam ne noonu lislaam la ko. Sëriñ Mansour nag borom daara ji, Su ma koy tudd bay dugg ci xasida bi, Oustaz Pape, il faut que ma am lu ma wax ci moom, loo xam ne dafay wane ne Bargny ga ma jógee am na ci ñoo xam ne tabaarakallahu njabootam lañu, waaye am na ci ñoo xam ne fonkoon na leen. Ñooñu nag dinaa am ñu mu ci tudd rek door a dem si xasida bi. Ku ñuy wax al imam al marhum imam Abdou Seck Diop radiallahu taala anhu bindoon ne fa xallu sabili li tiwaawuni arxalu wa inshaa rabbi fi lxalifati anzilu. Nee na radiallahu taala anhu nan daal xàllal leen ma yoon wi, samaw yoon. Mu ne yoon wi nag yaatu na, mais man samaw yoon fi ma jëm dama bëgg ngeen xàllal ma ko. Ma maa ngi bàyyi ko Bargny, maa ngi dëtmal Tiwaawan, waaye fi may wàcce nag Tiwaawan, Tiwaawan na Seydi Hadji Malick, mais fa may wàcce radiallahu taala anhu maa ngi wàcce ci Cheikh Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy alxalifatu am li taifatu tijaani. Mu ne soo ko xamul, huwa cheikhu wabnu cheikh wa cheikhu jadduhu wa walidun zaaka cheikhu cheikhun yu bajjal. Nee na ki may wàcc ne kooku nag mooy doomu sëriñ ba, kooku daal mooy sëriñ bi nga xam ne mooy doomu sëriñ ba borom bone kaare ba radiallahu taala anhu. Waaw, kooku nag boo ko xamul mooy nag doomu Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu. Dégg nga, kooku dajale yooyu yépp nag, kooku laa wax ne mooy waayjur bi nga xam ne sëriñ la boo xam ne, dégg nga, ñoom màggal nañ ko dara jaal ko. Kon kooku laay màggal. Boo ko xamul mooy Muhammadan Mansour waarisu cheikhihi wa walidahu man fadlahu kullu yaqbalu. Nee na nag kooku mooy ki nga xamante ne ni radiallahu taala anhu moo donn, dégg nga, sëriñ ba muy sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, waa way juram bu tedd boobu ca ngëneel yi nga xamante ne ni, dégg nga, ndar képp na ngëneel yépp. Bu ñu ne sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu nga xam ne mooy bahrul ilmi wal xikami, naka Alaaji Abdou Aziz Dabbaax waxee, mooy géeju xam-xam, déedéet ji géeju xikam. Xeet yooyu yépp Yàlla di ko may, dégg nga, Yàlla nangul na ko sëriñ Mansour borom daara ji. Nee na walim laa wa rabbaahu alxalifatu nafsuhu wa hayyaahu kaymal xilaafata yaxmilu. Kakay fan la yaroo ba li Yàlla dogal ñu di ko woowe alxalifatul am li taifati tijaani, te baayam bu tedd ba borom 40 ans zéro faute, Alaaji Abdou Aziz Dabakh ne ko yaa majmaa al bahrayni yaa allama al huda faxral asiratu nuzhat al akwaani. Kon Alaaji Abdou Aziz Dabakh nee na ko yow sa jamono yaa dajale bahrul xaqiqa ak sharia, dégg nga, te nag takkal na ko ay garaati xam-xam. Yaa Sibawayhi zamanihi bal qussuhu ilman wa fahman duna man nukraani. Kon xam nga qussa xam nañ ko ci éloquence, Sibawayhi xam nañ ko ci nahwi yin yëpp, xam nañ ko mooy Sibawayhi. Ne ko yow jamono bii daal yaa dajale yooyu yëpp. Yow Muslim mi nga xam ne raawi la, yow imaam Muslim xam nañ ko ci, dégg nga, ci solo ay xadis, yow la tudde na ko lu bëree bëree bëri bëri. Kooku mooy sëriñ Mansour borom daara ji radiyallahu taala anhu.
Kooku mooy borom daara ji radiyallahu taala anhu. Ndax fa tabbat yadaakum bi tey am na beneen mawdua boo xam ne moom la ñu tiitree téere bi bu dul fa tabbat yadaakum, wala dafa ñëw rek bind si mawdua bi rek ñëw ni fa tabbat yadaakum?
Déedéet, xam nga moom sëriñ Mansour borom daara ji radiyallahu taala anhu, xasida bi daf ko bind ngir lan? Li ñuy tudde al usbatu. Al usbatu.
Usbatu mooy lan?
Usbatu mooy aw sos woo xam ne dañ koy fabriquer, mais mbooloo du kenn rek, mbooloo ñoo koy def, ñoo xam ne dañ lay teg tuuma. Te daloon na sayyidatuna Aïcha ci gazwatul Muraysi, bañ ko tuumale te Yàlla atte yonent bi demoon na sax, dégg nga, ba am lu mu yëg ci en tant que nit rek, kal bashar, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu bàyyiwul, gis nga, lu bàyyiwul yonent bi daf koy topp. Da di rek jamono nit ñi nga xam ne ay jullit lañu, dégg nga, gëm yonent Yàlla Muhammad di ko topp, dégg nga, ñoom ñooy taxaw taxawaay boo xam ne di défendre sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii nga xam ne sëriñ Mansour borom daara ji def ko ngir mbooloo moomu ba tey ñu ngi fi. Waaw, jamono day dem, dégg nga, jamono day dem, ñu jekki xaw a laal xool ndax nooy na, liñ naan nooy na. Bu ñu gisee ne, dégg nga, te du nooy sax, dañu koy séen rek, waaye dafay dëgër këcc. Mais bu ñu ñëwee dañuy dal waññeeku, te boo dalee rek da ngay alku. Su ko defee xasida bi noonu la tudd. Waaw, al ustaaz.
Kon lu tax mu ñëw rek ni fa tabbat yadaakum?
Waaw keñ, xam nga li ko waral mooy Xam nga, nit Yàlla yi, mooy li ma wax rek, wax naa ko ci biir. Dafa am lu ñuy tuddee zaatu nuraniya, am lu ñuy tuddee zaatu turabiya. Gis nga, am na loo xam ne mën nañu bokk di ko yëg, nu bokk lépp, lekk, naan, mais am na yoo xam ne yëg-yëg la, am na yoo xam ne ay communication la yoo xam ne ñoom dañ koy yëg, parce que bind qasida mag ñi dafa am, dégg nga, dafa am, dégg nga, xaal bu ñuy nekk. Xaal boobu ñuy nekk nag bokk na si Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, alkarimu fa anta alkarimu, falkarimu man iltaja ila baabihi yaman ala kulli niqmati. Gis nga, karim boobu nga xam ne tedd nga ak sunu borom, ñoom xaal yooyu nga xam ne ñu ngi si fukk wante ak suñu borom, seeni yëg-yëg si leen Yàllay may di leen branché. Branchement yooyu nag ci yëg-yëgam, dégg nga, ak martaba bi nga xam ne bu dalee day fàdd. Ndax waaja defe naa moom kenn waxatu ko. Moom Charles Abdou kenn waxatu ko. Mais al martaba laa tusaame, wax nga ko léegi.
Kon dañ lay bàyyi fa tabat yadaakum, bu ko defee nga tegal ñu ko rek.
Waaw, ci wax ndax waxtu waa ngi daw.
Incha Allahu rabbi, bu ko defee
Mu ngi dem, macha Allah.
Bu ko defee nga indil ñu luñ ci am ci ay bëy rek, ay abyaat, ñu am ko ci, incha Allah, bala ñuy demaat ci kàddu mag ñi.
Incha Allah, incha Allah. Su ko defee, radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ, Sëriñ Mansour borom daara ji, moo wax ne fa tabbat yadaakumu.
Soxna Amira nag, maa ngi jot appel am, macha Allah, ak message am.
Waaw, sunu wayjur, waaw, sunu sayda Amira, nga xam ne tabaarakallahu ku nu fonk la, ku nu fonk la, sunu lépp la, daf nuy lettre musulman bi ñuy nekk di ko def tontu bataaxal.
sunu yaay jooju,
Yàlla nattoonu ci ñu di fa dem. Sunu sëriñ, Yàlla na Yàlla yokk leen, Alaaji Ousmane, nga xam ne wëllëre Sëriñ Mansour borom daara ji la. Yàlla dogal na moom moo ñu ci tarbiya ba ñu di ci bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi siy jéem. Yal na Yàlla def ci tawfiq. Moom toujours daf ñuy jox ay asila ak di ñuy jox ay message yoo xam ne nañ ko di ko waxtaane. Tabaarakallah, di ko ziyaara yaa Ayda, yaa soxna Fat Diagne Si ak soxna Safiyatu, tabaarakallah, yaa Ummu, ak caat fa tabaarakallahu, di ziyaara da sëriñam sëñ Habib bu xalifa bi, tabaarakallahu, muy soxna Astu. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, ñu dugalal ñu suñu ziyaara. Kon gis nga, fa tabbat yadaakum ayyuhal usbatu allati tusimu bi rasmil badri sirril bariyati. Sëriñ Mansour borom daara ji nee na alkande ñel na leen, toskare ñel na leen.
Ñan?
Ñan la? Mu ne seen ñaari loxo, yéen seen ñaari loxo. Xam nga boo jàngee saar ba, tabbat yada abi lahabin wa tabba, maa agna anhu maaluhu wa maa kasab, sayasla naaran zaata lahab, ba aaya bi jee. Xam nga foofu Yàlla tudd na ci ay seeni ay loxo, loxo Abu Jahlin. Mais mbooleem seen man-man, mbooleem seeni moyen, mbooleem seeni pexe yi ngeen am yépp, te ngeen defe ne moom ngeen am, dégg nga, ba war ko jaarale yéen mbooloo moomu ci ki nga xamante ne ni mooy gën di mbindeef, tusii'u, dégg nga, di ñaawal bi rasmi badri, ci dens ne ki nga xam ne mooy al badr. Badr nag mooy dañ koy dàkkatal yonent bi. Weer wi bu tolloo ci 15 jours, dégg nga, dafay badr, dafay leer ga dafay daj fépp. Guddi booy dox da ngay jàpp ne si bëccëg la. Xam nga, sirril bariyati, kooku mooy secret mbindeef yépp, moom rasulillahi. Mu ne fa sullat yadaakum bi'sa ma qad athartum min al sadri adgaanan ladaykum ka jamrati. Mu ne fa sullat, dégg nga, Yàlla na semeef, Yàlla na semeef kooku, dégg nga, Yàlla na semeef yadaakum, seen i loxo yéen, bi'sa, bon na, dégg nga, bi'sa, bon na, maa bi'sa maa bon na, qad asartum, li ngeen di ëffal, dégg nga, li ngeen di ëffal de bon na ci yéen. Maanaam seen ak mucc daal, seen ak mucc daal de, tabaarakallahu, du mas a rafet, du mas a yegg. Mina sadri nag, mina sadri. Yooyu yépp nag, al usbatu boobu nga dégg, ak pexe yooyu yépp di caricature yonent bi, nee na loolu moom mu ngay bàyyeekoo, dégg nga, seen dënn ya, dégg nga, ndax la ko war mooy adgaanan, dégg nga, mbeñeel rek la, ladaykum ñeel ka jamrati. Waaye na muy mel, daf leen di lakk, dafa mel ni rek jàmbaraay yoo xam ne ay xal yu tàng yoo xam ne du xalu mbindeef de, yu sunu boroom, ndax li Yàlla def ci sayyiduna Muhammad Musa. Mu ne fa amaalukum xaabat wa daat juhudukum wa ishtum Xayaatal mu'tadina bi xasrati. Mu ne fa amaalakum, nee na seen mébét ya, xaabat, sooy na, xaabat, dégg nga, perte na, wa daat, sànku, juhudukum, seen pas-pas yi ngeen amee. Dégg nga, yooyu yëpp parce que nit ki pour mu mën a réussir ci objectif am bi mu am, dégg nga, il faut que mu am loo xam moo koy animé. Waaye yéen li ngeen am, bu dee alal, bu dee pas-pas, bu dee ay pexe yëpp yëpp, pas-pas bi ngeen si amee, nee na sooy na, dégg nga, sànku na. Wa ishtum nag, da ngeen dund nag. Te nag comme def ngeen ko, Sëriñ Mansour neen doo leen mës a am jàmm nag. Da ngeen dund xayaatal mu'tadina, dundu jalgati, bi xasratin, dégg nga, ci wedam, bi xasratin, wala nga ne ci rëccu, ndax nag xaa boobu amul tomb, dégg nga, fa yaa xasrat tuula buqaihim fële ca Laxdari yu boobu mu ngay tekki, dégg nga, wedam, wala mu ngay tekki ci mébét. Wa antum, yéen nag, yéen laay wax de, yéen mbooloo moomu, musiuuna, da ngeen di ñaawal, bihi, ci sallallahu alayhi wa sallam, wa bi diinihi, ak diineem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme nag moom yonent bi ngeen si jublu, waaye bi ngeen si jubloo yonent bi, diineem ji ko Yàlla jox muy lislaam ngeen si jublu. Falaa niltumu, nee na doo leen masa am, doo leen masa am fawdan, victoire, doo leen masa am victoire ala suui niyati, ci intention bu bon bi ngeen amee, intention bu ñaaw bi ngeen amee. Kan ngeen ko amee? Ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tajaratum, tajaratum, da ngeen seet ne yéen de am ngeen kàttan. Da ngeen am kàttan goo xam antum yéen alayhi, ci sayyiduna Muhammad, bi rasmihi, ci ngeen caricature ko di ko dessin. Ayarsumu, maa ngeen laaj. Dégg nga, hamzatul istifham bi ma inkaar yi la, inkaar yi bi maanaa dafay am maanaam nafyu. Dégg nga, maa yarsum wala laa yarsum. Dégg nga, du masa am ngeen di de nuurun, leer boo xam ne laa yutaaq bi nazratin, leer boo xam ne kenn mënu ko teg bët. Xam nga, nuurun axaata bihi anwaaru xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi yallahu. Xam nga xaqiqatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, teg si bët sax dafa doy waar. Seydi Hadj Malick mu ngi koy jàngale ci Taysir. Xam nga, gis nga jant bi, jant bi yaramam mënuñu ko teg bët. Yaramu jant bi.
Yaramu jant bi, waaw.
Waaw, ceññeer yi rek la ñuy gis. Ceññeer yi. Parce que bët mënul tegu ci yaramu jant bi. Te jant bi ak nun fi nu nekk, am na ñetti planète yoo xam ne ndox ak ay xeer moo fa jaar, yoo xam ne pour nun ñu mën a dund stable, Yàlla moo ko fa jaarale. Waaw, su ko defee loolu nag, suma sëriñ rahmatullahi alayhi, tabaarakallahu, Fall, Ahmed Fall Shaa'ir, nga xam ne sunu sëriñ Seydi, sëriñ Maodo Sy bu Alaaji Abdou Aziz Dabakh, ñu ngi koy ziyaara, xam na kan mooy Ahmed Fall Shaa'ir. Kooku moo nu jàngal, moo nu jàngal loolu. Xamal nu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xaqiqatu dëgg, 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 nee na leer ya fa mu nekk, Seydi Hadji Malick moo ko définir. Parce que leer ya lu ko traversé daf lay lakk. Mooy anwaar ya. Moo tax mu ne nuurun axaata bihi anwaaru xaajibatan. Nee na ay leer ñoo wër, dégg nga, xaqiqatul muhammadiya, ba mënuñu gis jëmmi, jëmmi, jëmmi lu dul sunu borom rek si mën a tegu. Mais Seydi Hadji Malick nag, radiyallahu taala anhu, moo nu définiral sayyiduna Muhammad leeram yooyu. Moo tax Sëriñ Mansour borom daara ji ne ndax mën nañu densi ne leer yoo xam ne bët amul pouvoiru, dégg nga, mën koo gis. Kooku nag leer googu huwa moom al jawharul maknuun. Al jawharul maknuun, dégg nga, wurus la, wurus la. Waxuñu la madd de, madd déedéet, al maknuun dañ koo nëbb. Dégg nga, mooy xaqiqatul muhammadiya boobu. Waaw, ceññeer rasulillahi rek la ñu gis. Waaw, comme ceññeer yi moom mënuñu ko résister ba mën koo melal. Moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kon kooku mën nañu définir moom yonent bi sallallahu ba war, dégg nga, war ne photo ma ngi nii wala dessin ma ngi nii. Mu ne wa sababu lazi, dégg nga, mooy sabab ba nga xam ne falawlaahu, buru woon ak moom, maa kaanal wujudu, dégg nga, kon nun du nu am dara, du xew bay xewi bi xalqatin, ci binduk suñu borom. Parce que nag sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne moom la Yàlla njëkk a bind. Dégg nga, moom la Yàlla njëkk a yónni. Wa xalqul axlaaqi baasul anbiyaa li zuhurihi muqaddimat faalam wala tanami. Kon sayyiduna Muhammad moom la Yàlla njëkk a bind, moom la Yàlla njëkk a yónni. Te nag yooyu yëpp nag avant première muqaddima la. Dégg nga, kon nag bindam googu, dégg nga, nun mbindeef yi yonent bee tax ñu am. Yéen noon yooyu nag di noonoo sayyiduna Muhammad, borom daara ji nee na Bu woon ak yonent bi doo leen mën a am ba di ko tal. Dégg nga? Waaye nag wa arwaaxu kullil muhtadiina bihi gadat min asaqyi anwaan li kasfi du jannati.
Mina saxi dafa.
Waaw kañ.
Anwaaran wala anwaan?
Anwaaran.
Anwaaran.
Waaw, anwaaran. Xam nga gaa xitaab moom anwaaran. Waaw, xam nga wa arwaaxu kulli muhtadiina, dégg nga, ne nga ruux yi nga xam ne Yàlla moo leen orienté ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñooñu ruux yooyu, xam nga la ñu mos ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax, dégg nga, ñu mën a gëm yonent bi ci alimul arwaax. Xam nga Cheikh Hadj Malick sax mu ngi koy wax, xam nga maa fil bariyati man lam tasqihi qaraman min nuurihi rabbana yallaahu yallaahu. Dégg nga, ca leeru sayyiduna Muhammad yooyu amul ku nekk ci dënn bi muy àdduna, dégg nga, fii, dégg nga, te nàndalu ñoo ci leer yonent bi. Dégg nga, moo tax wa qad saqaana xaalika al ibad thamaniya maratin bi nuuri lhaadi wa aalama al arwaaxi xiina xalaqa allahu nuuraha saqaana mutlaqa. Dégg nga, suma sëriñ borom daara ji nee na, dégg nga, abyaat yooyu mooy firi maa fil bariyati, radiyallahu taala anhu, yal nañ ko Yàlla fayal. Mu ne gis nga ku ñu nàndalul woon fële ci alamul arwaax ca leeru yonent bi juróom-ñetti yoon, naan la cas ci leeru yonent bi cas, nee na doo bokk minal muhtadina, al muhtadina doo ci bokk benn yoon. Ndax nag dañ la nàndoon. Ñoom ñooñu nag ñoo naan woon ci leer yonent bi. Moo tax ñoom xadat, dégg nga, mujj nañu wala xëy nañu mina saq yi nag anwaaran, dégg nga, al muhtadin anwaaran, dégg nga, anwaaran muy leeru yonent bi li xas fi du maanaam ngir maanaam uññi, dégg nga, fay lëndëm gi nga xam ne muy lëndëmu kéefër ak lëndëm ak wedd Yàlla ak bokkaale Yàlla. Minal anbiya wal mursalina wa gayrihim. Dégg nga, minal anbiya wal mursalina wa gayrihim, dégg nga, minal muminina ruuhuhu aslu nachati sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, leeram yooyu nga xam ne moom la nàndal ñi nga xam ne ñoo ko nangul, dégg nga, nee na bàyyiwu fa ñi nga xam ne Yàlla dañ leen solo di ay yonent ak ñi Yàlla yónni. Kon anbiya mursalina, ñi ñu solo ak ñi ñu yónni ak ñu dul ñoom sax, dégg nga, ba ci jullit ñi, dégg nga, ruuxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan la, mooy cosaan la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag ci alamul arwaax ruuxam moo njëkk wax, moo njëkk wax ballee, dégg nga. Kon su ko defee loolu ñu gis ne ñoom tax nañu Sëriñ Mansour borom daara ji dañuy wax ne lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Far sax, dégg nga, sax mu jéeju sax di tagg yonent bi. Ndax nag dafa ne cas rek, tabbat yadaakum rek, Yàlla nangu xalimaam, ñoom ñëpp ñu alku. Dégg nga, déggatoo ko ñu di ko wax ñooñu ñu bokk ci kuréel googu. Xanaa beneen kuréel. Waaye nag mu far nag yëg li mu yëg ci yonent bi nag, mu dugg ci sayyiduna Muhammad, na maamam duggee sena ak way juróom ba. Mu ne fa man lam yanal min saqihi baata mulhidan wa aasha shaqiyan kafiran kulla daawati. Dégg nga, nee na képp koo xam ne fa man lam yanal, dégg nga, amoo woon, dégg nga, min saqihi, bàyyi ko ca nàndal ga nga xamante ne sayyiduna Muhammad leeram googu de say xaaj sama maam wax ko ne, dégg nga, ci alamul arwaax ku sa mosul woon rek te nàndal na jun gaa yi juróom-ñetti yoon. Moo tax tabaaraka ndax gaa yooyu nekk ñu baax ñi bokk ci ñi nga xam ne anbiya mursalin ak, dégg nga, mu'miniina yi, ñooñu ku fa ku nàndul woon foofu rek ne nga baata mulhidan, neen kooku da ngay fanaane, dégg nga, weddi Yàlla rek, da ngay fanaane bokkaale ak Yàlla. Wa aasha, dégg nga nag, sa diiru dund nag shaqiyan nag da ngay texee di rek, kaafiran da ngay weddi Yàlla kulla daawati. Nee na kenn du la mën a woo ba convaincre la, dégg nga, ba nga mën a dugg ci di nga xamante ne mooy lislaam ak diine sayyiduna Muhammad. Borom daara ji ne fa haza.
Lu tax mu ne fa haza?
Ok.
Yéen.
Waaw, fa haza. Xam nga nag muxaatab ñëw nag, xitaab ba ñëw, fa haza muxaatab, parce que comme da doon Waaw keñ, mooy comme oustaz Pape ni ma janook yow di wax.
Muxaatab.
Kon sayyiduna Muhammad feeñu na Sëriñ Mansour borom daara ji nag.
Kon da ko teg bët.
Da koo teg bët.
Di wax ak moom.
Waaw kañ, ha ha za ha, dégg nga, ha harfu tanwin, za za ismu ishaara, mais muxaatab bi moom gis na ko nag. Comme nag gis na rasulillahi, mu ne nag fa haza kii rasulillahi. Waaw, haza boo koy wax waxuma kee de, fa haza kii rasulillahi mooy ndaw li nga xamante ne moom la Yàlla yónni. Wa sanadu lazi, dégg nga, mooy wéeruwaay bi nga xam ne shafaatuhu, dégg nga, ak ram moom turjan danañu yaakaar gadan ëllëg yow ma rahbati, bés ba nga xamante ne nii ku dul yonente bi da nga tiit. Waaw, ku dul yonente bi da nga tiit.
Anbiya ak mursalina yëpp ku si dekk da nga naan nafsi, nafsi, nafsi. Mais sayyiduna Muhammad rek mooy wax ummati, ummati, ummati. Moo tax mu ne bésu tiit ba, kooku de mooy ki nga xamante ne nii waa jooju moom la ñu yaakaar ëllëg mu ràmmu jaam yi. Nee na fa haza, ki may wax ba tey mu ngi demagul de, borom daa ji nee na demagul. Rasulillahi, kii mooy yonent bi Yàlla yónni, dégg nga, nga xam ne mooy xaatimu nabi, imaamul mursalin. Wa sulamul lazi, mooy esel bi nga xam ne bihi nekk na ca moom, esel Yàllaa def ci moom, yartaqil abraaru, mooy yéegi al abraar. Al abraar, xam nga abraar moom, dégg nga, moo lay moo maanaam moo siddiqiya, dégg nga, la cay tool bi abraar la lay boole. Boobu Yàlla day joxe confirmation boo xam ne diw de tànn naa ko, oustaz Pape wala oustaz Ndiaga, ne man Yàlla acceptel naa ko ci sama bopp, acceptel naa ko ci sama Waaw kay, su ko defee xéewal yooyu nag, Yàlla nag décret boobu Yàlla joxe na ko.
njaboot.
Bu ñëpp daje woon naan oustaz Pape wala oustaz Ndiaga nangam ak nangam moo mel ni moo mel, fekk na Yàlla accordé na ba pare. Loolu nag, dégg nga, ñooñu nag nga xam ne ñooy bëgg yéeg, nee na si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy esel bi nga xamante ne moo leen di yéege, dégg nga, yartaqil abraar sayran li xadrati ilahiya. Moom yonente bi mooy yéege gaañ. Fa hada, nee na ba tey demagul. Fa hada, kii muy borom daara ji, nee na ba tey demagul. Rasulun, nee na kii missionnaire la, yonente la boo xam ne lil bariyati, ñeel mbindeef yi, kullihim, ñoom ñëpp. Moom la mu ngi jël aaya boobu, wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas. Mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jox décret bi nga xam ne alami islam yi yëpp rasulillahi lañ ci yónni. Mais yonente bu ne dañ koy yónni ci aw nitam, mais sayyiduna Muhammad rek la ñuy yónni, sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci
Parce que avant muy ñëw, pël yi dañoo am seen yonent.
Waaw.
Séeréer yi ak seen yonent.
Waaw kay.
Soose yi ak seen yonent. Moom rek la Yàlla tànn. Ne ko kaafatan linnaas.
Macha Allah, walla mu ngi Ñëpp.
Arab yeeg ajam yi. Ñëpp yaay seen yonent.
Ñëpp, moom rek ko dégg.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ku dul moom dégg ko, moom sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne fa hada rasulun lil bariya kullihim saadatuhum wa fawzuhum aynu rahmati. Nee na fa hada, kii sëñ Mansour borom daal di nee na demagul de, rasulun, yonente la boo xam ne lil bariyati kullihim, nee na ñëpp rek, saadatuhum, nee na seen ak texe, wa fawzuhum, nee na jullit yi yéen ñëpp, yéen ñi ko gëm, seen ak texe mu ngi si rasulillahi. Ku bëgg a texe it, dégg nga, ku bëgg a texe it demal ci moom yonente bi. Wa fawzuhum, seen ngañaay, seen victoire, nee na aynu rahmati, mooy jëmmi yërmande sunu borom. Moom sayyiduna Muhammad mooy jëmmi yërmande suñu borom. Wa ma arsalna ila rahmatan lil alamin. Waaw, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, mooy nabiyu rahma. Su ko defee moom nag, dégg nga, seen ak texe, dégg nga, ak seen ak tuuf, maanaam seen victoire, dégg nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa ngeen koy amee. Mu ne fa haza, kii rasulullahi, mooy ndawul sunu borom, wal akmalul lazi, dégg nga, al akmal mooy ki nga xam ne moom mate, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ma ramaqat, dégg nga, masul jàkk jàkk, comme ni ma ne leen jàkk, aynun, maanaam bët boo xam ne shabihan, dégg nga, du nuru rawati ngir taar. Moo tax.
Yonent bi moom kenn mësul gis ku mel ni moom.
Déedéet, déedéet.
Mel ni xool jant bi, macha Allah, maanaam daal jant bi teg ci bët yombul. Moom li nga wax léegi mooy ceeñeeram nga ñu gis ba ci ñi doon ñi nekkoon ak moom, ay saxaabaam di dundandoo ak moom. Amul kenn ku ko mos a def jàkk. Yonent bi ku sigi xool ko da ngay sëggaat. Ndax taar bi Yàlla defal ci moom.